Bismillahi arrahmani irrahim. An Muawiyata radiyallahu anhu qaal, jëlee nañ ci Sayidna Muawiyata, yal na ko Yàlla gërëm, mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, suñu sang mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diini. Ku Yàlla xéene jàmm, daf lay déggloo diine. Muttafaqun alayhi. Hadis juñ dëppoo la. Buñ ne muttafaqun alayhi, mooy Buxaari ak Muslim yëpp solo nañ ko. Ndekete yoo kan jàmm gépp ak jàmm mi ngi ci dégg diine. Fiqhu la wax nag, mooy dégg gu sew nga xam ne dafa xereñe. Yal nañu ko Yàlla defal. Te dégg gu sew gu xereñe it day ànd ak jëf. Yal nañu Yàlla yombalal loolu tamit, te defal ñu ci tawfiq te nangul ñu. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Amin.